Bismillah, bismillah, inna walila. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne yéenay ànd ak ñun, ñu ngi leen di ziar baax, leen jox seen wàccuwaay. Tey nag ñëw nañ foo xam ne ni fu ñu baaxoo ñëw la, ñëwati nañ fi, ñëw fi, ñëwaat fi. Tey nag ñu ngi fi ñëw spécial boo xam ne nag dañu ñëw seet si ki nga xam moo di Baye Cheikh Thiam boroomam, ñu gën koo xam ci Baye Cheikh Thiam xaritu boroomam, mu nekk fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Léeg-léeg nag xañ na nag ñu bëree bëri ñu ko xamul tamit dañ ko miin wala mu ngi ne moom daal nit la boo xam ne léeg-léeg bu ko di am loo xam da koy faral di feeñu, bu ko dikkalee danañu woo ñu ñëw fas mu fas yéene koo baaxee ak mbokk yi nga xam ne ñoom lañ jàkkaarlool. Kon sëriñ bi, ginnaaw bu ñu la nuyoo, ñu ngi lay ziar.
Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi azim. Barke borom Tuba, barke borom Tuba, barke borom Tuba. Ma ni alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Ma dellu sant Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di gën gi mi def Seydina Muhammad, di sant Sëriñ Tuba sunu wasila, di santit Sëriñ Xaasim Mbàkke ca di ko ñaanal Yàlla sambram dolli ko xéewal ci àjjana yam nekk, moom mi nga xam ne mooy sunu bunt ci Sëriñ Tuuba, di ko fasaaleel booleem jullit bu nekk ca barsàq, di ñaan ci Yàlla sambram subhaanahu wa taala Yàlla taw feexal mbooleem jullit bu nekk ci kaw suuf, fasaale ci jaamu Yàlla yépp, ndax Yàlla mbiram de daa yaatu, ci yërmandeem daa yaatu, ci ku ne xañ nga ci.
Jërëjëf sëriñ bi ci nuyoo bu matale bu am solo boobu. Tey nag xam naa waxtaan wi du mën a bëri, ci ñetti ponk rek lañ koy tënk. Bi ci njëkk, dañ ñëw ci wàllu Covid bi ci nga xam ne jamono ji kenn ku ne xam ne ni mu lëmbee li nga xam moo di àdduna bi. Sëriñ bi, loolu ana lan la ci li nga xam moo di nga xam moo di suñu borom, lan la la ci xamal?
Waaw, nuyoo bi dafa des, maanaam yeggale ko ci Sëriñ Muntaxa Mbakke mi nga xam ne nii mooy xalifa général des mourides. Yàlla sambrom dénk ko jamono, di ko fasaleen mbooleem ku mu nekkal ci diine ji, moo tax may ma bàyyiwuma benn jullit. Lii nga xam ne nag moo fi am di mbas mi di Covid 19, am na lu ñu ci seen borom xamaloon ba ñu waxoon ko. Yaakaar naa boobu ba nëgë ni gisuñu benn pexe, benn pexe bu dul ñaan ci Yàlla suñu borom mi nga xam ne nii mooy borom lépp. Tey nag di juróom-ñaari fan ci weeru gàmmo wi, dëppook alxames ji, ci tisbaar lañu suñu borom xamal ni lii di tawat jii di Covid 19 dana ko fi toxale bisu tamxarit bi. Yàlla sa borom dana fi toxale lii nga xam ne mooy Covid 19, ubbiwaal it lii nga xam ne mooy koomum àddina mi, ba réew yépp kenn ku ci ne mën a gis sa bopp, delluwaat ci Asia. Loolu la ñuy xamal sànq bi ñu fatoo ba ci tisbaar lañ ko sunu borom xamal. Man nag du ma ñëw mukk di wax sama waxi bopp, ndax xawma, mënuma, amuma, waaye dama jébbal sama lépp sama borom subhaanahu wa taala, mu dellu lépp Sëriñ Tuubaa, mu téyel ñu koy liggéeyal. Lii nga xam ne nii moom la si mu tax wax nit mooy nekk ab jaam la rek, kër bi ab jaam la rek, saa bu ko Yàlla na ma lay toxal mu toxal ko fi. Dafa lënkoo nag ak i pexe ci noonu lislaam yi ngir ñu mën a nasaxal lislaam. Pexe yooyu nag day naax saay di atum 1442. Incha Allah Yàlla sama borom dana fi toxale jàngoro ji. Ndax Dem nañ ba kenn ku ne xam ne ku dul Yàlla mënoo ci dara. Yàlla moo may nga xam ne ni moo kàttanal tawat ji ba mu tiital nit ñi, xiifal nit ñi, am ci ñu mu rey. Yàlla sama borom loolee moom moo koy saafara. Ndax feebar bu ko gën a bari mi ngi fii ci biir réew mi, mi ngi ci biir àddina. Feebar bu ko gën a métti mi ngi ci biir àddina. Waaye dem na ba nga xam ne ni gisatuñu benn feebar bu dul Covid 19. Ca yeneen feebar yi li muy rey moo ëpp Covid 19. Boo demee bax ya la fay lañ fay rob di ko suul, kenn xamul nu mu toll. Covid yóbbuwu leen. Boo dee déglu tàggee, dañuy tàgge ba waxtu wa jeex ñu delawaat te tàgge yi ci Covid yóbbuwu leen. Kon nag bu ñuy ragal nañuy ragal Yàlla mi nga xam ne nii moo jar a ragal. Bu ñuy jaamu nañu ñaamu Yàlla mi nga xam ne mooy aji ki ñuy jaam ja war a jaamu. Liggéey nag la ma ci suñu borom waxoon rek, ba ma ko laajee liggéey ban moo ëpp jaamu Yàlla, ban moo ëpp rëy gën a rëy ci jaamu Yàlla, mun ma liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Kon nag liggéey bi ci gën ëpp doole ci am tawféex ci jaamu bi Yàlla moom mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ñun nag dañu fas yéene di liggéeyal Sëriñ Tuubaa sunu dund ak sunu faatu. Toolub Sëriñ Tuubaa bi nag mooy toolub Rasulullah alayhi salaatu wassalaam. Yaatu na lool, du joxe xaalis rek, du yëngutu ñax rek, bëri na nuñ ko ne liggéeyee tool bi, nuñ ciy liggéeyee. Lii moo tax ñuy ñaan ci Yàlla sunu borom, kii di sunu jëwrin, Yàlla sa borom dénk ko jamono di Sëñ Muntaxa, Yàlla sa borom dolli ko tawfeex. Ndax moom mi ngay gis de daaw ci bi nawet bi téye day mu dem fatu njaareem, sunu borom wuyu na ko. Nawetu daaw kenn gisul wax set, kenn gisul sàttin mbar, dafay sotti rek ba nawet bi jeex ca dara yàqu. Kon dañ koy ñaanal dolli tawfeexam bi ñu jooj muy wax, Yàlla sama borom dolli ko bu baax, boole ñu ko ñun ñëpp jullit yi ci ay Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ci wàllu wi nga xam ni nag muy xew-xew bu mag bii nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko digle di màggal gii, Sëriñ Muntaxa rek moo ci yor kàddu. Sëriñ Muntaxa Mbàkke rek moo ci yor kàddu. Sëriñ Muntaxa rek a ci yor kàddu, kenn yoru ci kàddu. Ndax lu mu def fii ñu toll sunu borom ànd ci ak moom. Kon nag gëm naa ni lu neex Sëriñ Tuubaa rek lay sakku, waaye seetul lu neex keneen. Sëriñ Muntaxa lu neex Sëriñ Tuubaa rek lay sakku, waaye sakku lu neex keneen. Doo ko mës a gis mu dox ci lu dul lu Sëriñ Tuubaa bëgg. Kon nag lii ñu dëgmal dañuy ñaan bu ko dara yàq, ci dara du ko yàq it, dara du ko yàq, dara du ko yàq. Képp koo xam ne nii muy ku munti doon jóg nga ngir bëgg cee indi safaan, Yàlla sa borom dana la toroxal ci saasi. Kooku amul demal ma ñëw, ndax mbir mi taxaw na ba pare ci Yàlla ko taxawal. Mbir mi taxaw na ba pare ci Yàlla moo ko taxawal. Yàlla daan wax ni bu mu rëddee nga far, mu rëddaat nga far, ma far la bala ngaa faraat sama rëdd. Te lii may wax nii kenn mënu koo fanq. Ku ko nam ma fanq da nga fi jóge. Muy màggal Tuubaa gi. Dama ne ku ko nar fanq, Yàlla sa borom dana la fi jële.
Ci jëlin wu doy waar lay doon, incha Allah. Jël nañ nag ndigal ci suñu borom ni jàngoro ji ci boppam Yàlla sama borom toxal na ko ci at mu bees mi, atum 1442. Boo ko seetee lu muy dëppool gaaw bi di ñëw, waaw, ci tamxarit weer wi gaaw bi di ñëw nekk 9 fan di guddi fukkeel ba. Reer yi ak yooyu ci la Yàlla sa borom na sa xale jàngoro ji nga xam ne mooy Covid 19. Pour loolu moom dama ne la Yàlla fanq na ko ba pare. Yenn yi ñaan nag, ñaanu mucc, ñaanu tam xarit la, mucc ci balaay at meeg yoolu ba bokk jotewul ak Covid 19 dara. Lii moom mooy jàngoro ji nga xam ne nii moom la àddina bi yépp doon wax fàtte lépp. Am na ci ñoo xam ne sax dañoo fàtte Yàlla ngir jàngoro ji, ndax ragal ba ragal jeex, ragal Yàlla moo ci gën. Kon nañuy delloo suñu bopp Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, ci gëm ni Rasulullah alayhi salaatu wasalaam mooy gën gi mi def nungu yonent yi waaye Yàlla wàcc yépp nag, ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy saafara si, Sëriñ Tuubaa mooy docteur bi, Yàlla mooy hôpital bi. Kon ñett ñi mun ñoo tàggoo. Boo déggee nag man Cheikh Thiam ma ni xaritu boromam, kooku Yàlla ci boppam moom moo ko nungul. Defal ma ci it ma gis, wax ma may dégg. Ndax bu ma demee ba Yàlla sama borom subhaanahu wa taala di ma liggéeyloo ci Sëriñ Tuubaa, ma ni alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi. Ndax fi mu may liggéeyloo ci Sëriñ Tuubaa mi ngi ko jaaroon Cheikh Sidil Moxtaar, mu nekk Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, borom ñaari bàmmeel yi, bàmmeel yi, armeel yi. Boo demee ci penku jumaa ja, Jumaay Tuubaa ji, fekk ko fi ci biir armeel yi. Boo demee ci pénc ma fekk ko fa. Waaw, Sëriñ Bara 1990 ba Cheikh Abdou Aziz Bara, El Hadj Abdou Aziz Bara nelawee la ñëwal boppam dugg ci jëmmi Cheikh Sidil Mokhtar ji di xaar jamono ñu jox ko jamono, ndax fekkente ne fi Sëñ Fallu te muy ñaari kuy yoo xam ne mënuñoo bokk mbalka, kii dem bàyyee kii yore jamono ba waxtoom jot mu ñëw toog di ko xaar. Moo waral sam borom ni ma woon bi nga xamee ne Sëriñ Saliou làqu na, mun ma demal ca Mbàkke Kajoor fa fekk fa ku ñu naan Sidil Maxtaar, mooy Cheikh Mouhamadou Bara. Booba seen Cheikh Mat rek la ñuy wax. Li may wax nag nëbbutuma ci, làquma ci, wutuma ci bës, wutuma ci ku ma xam. Man liggéey Sëñ Tuubaa rek doy na ma, pay Sëñ Tuubaa rek doy na ma, soxuma la neen, du fii du fañ jëm. Sama njaboot gii ngay gis tàggoo naa ak ñoom 2002 ba léegi ni ñoo ngi door a bokk benn jataay. Mosoo fee ñëw fii fekk fi sama ak njaboot ci kër gi.
Kenn mus la ñëw fenn fekk ma ak njaboot fa may nekk. Sama borom képp lay nekkal. Yàlla moo ko def. Ndax wéetal yàlla dafa mun la ànd ak wéttalikoo doomu aadama. Te dafa ma joxoon mission boo xam ne ni mission wéetal ko la. Maa ngi ñaan nag ci yàlla suñu borom lii nga xam ne moom la ñuy dëgmal di màggal Tuubaa gii, yàlla na ci yàlla sama borom def taw ci joo xam ne ni kenn mus koo teg bët. Ndax la Sëriñ Tuubaa waxoon lii lépp Rasulullah alayhi salaatu salaam mi ngi sama loxo bi, lépp yàlla mi ngi sama loxo bi, lépp Rasulullah mi ngi sama loxo bi, ku mu seddu loo seddu. Ca toll nañ foo xam ne nii ci jamono tey not nañu lislaam not goo xam ne nii gisoo kenn kenn ku ci man dara ku du yàlla suñu borom. Loolee nag wëlbati waat na ko, yëkkati ndam li jébbal ko Sëriñ Tuubaa. Ndax ba ñuy tëj jàkka ji jumaa yi kat mel na moom dong moo fi ubbi jumaa, mel na moom dong moo fi ubbi jumaa. Kon nag ñoo ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Économie bii nga xam ne ni nag réew yëpp nërmeelu na, ndax lii di tawat ji képp ci ay pexe rek yàlla dooleel ci iblis ba nga xam ne ñëpp fàtte nañ lépp, kenn defatul dara. Ndax toog leen seen kër, takk leen ay masque, kooku mooy toog leen ci bu leen wax. Ñoom ñuy def la ñuy def di dem ak a dikk, tëj nit ñi ci kër yi, di leen tiital, di leen xiifal ngir lépp loo xam ne moom la ñu bëgg a def ñu def ko. Ndax ñoom li leen yitteel mooy koomu àddina kese moo leen yitteel. Kooku mooy groupe lobby bi. Président bi yépp nag dañoo ragal ba nga xam ne nii maanaam xoolatuñ ci yàlla. La ñuy xool rek mooy la bañ a foq seen nguur, ca nguur yàlla moo koy joxe, ca saa bu ko soobee mu dindi ko. Économie boobu nag yàlla seen borom xamal nañ ni bisu tam xarit bi bis bu egsee réew yépp ci kàttanu yàlla seen économie ci boppam bu nañ ko ubbi, seen économie yépp dana ñëwaat ci kàttanu yàlla. Te ñu xam ne lislaam rek kay dëgg. Yàlla dafa tànn Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy gën gi mi def, mu tànn Serigne Touba mu koy liggéey muy man gi mi def. Kon ñun li ñu am nañ ko xam te bañ ko foye. Serigne Touba duy wax, Serigne Touba jëf la de, waaye duy wax de, jëf la. Maa ngi jàjjat sama mbokk jullit yi, sama mbokk murit yi, ñëpp kenn ku ci nekk foo nekk, na nga dolli sa ragal yàlla, sa wóolu yàlla, sa gëm yàlla, ca xam ne yàlla mooy ki nga xam ne mooy faj aajo. Kenn mun la faj fa aajo ko dul suñu borom subhaanahu wa taala. Sëriñ Tuubaa nag fa mu nekkoon, man yàlla daf ma cee wan loo xam ne nii bërul ku ko ñemee, ku ko mos a nettali mbaa ko koy wax. Tëju naa ci nekk jëm ci yàlla, yàlla fita suma joxoon mi Sëriñ Tuubaa. Ma wëlbati ko Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa soppati ko ak leer dugg ci biir boromam. Ma taxawaat ni yàlla yow yàlla ana Sëriñ Tuubaa, mu joxañ ma la Sëñ Saaliw, lépp ci biirum nekk. Kon boo texee ma naan la Sëriñ Tuubaa leer gu jóge ci yàlla dellu ci yàlla, moom bind na ko. Sëriñ Tuubaa mooy Sëriñ Saaliw, kooku jaam bi banni aadama dam ban bi mooy Sëriñ Saaliw. Moo waral Sëriñ Saaliw waxoon waxam ju réy mu ni bu ma leen jiitoo danaa leen xaar, bu ma leen rawe, bu ma leen jiitoo danaa leen xaar, bu ngeen jiitoo ma dox topp ci yéen, bu ma doxee ba gisatuma leen ma waneeku gàttandu leen, topp gàttandu leen. Sëriñ Saaliw du tàggoog ñoom. Boo xoolaatee liggéeyu bërki démb ci kër Saaliw gi ci sëñ Cheikh rek nga xam ne nii sëñ Saaliw mi ngi ci jamono.
Ca la ba muy ñëw jamono la ma ko sama borom xamal. Ba muy gisee ak boromam la ma ko sama borom xamal. Ba muy ñëwaat jamono sama borom xamal ma ko. Waxoon ma ñaata weer la fay def dellusiwaat jamono. Ah, maa ngi ñaanal nag Sëñ Muntaxa Mbakke ndam lii nga xam ne na ma ko daan ñaanale Cheikh Sidil Maxtaar, muy ndamul lislaam, moom laa koy ñaanal. Ndax kat lii nga xam ni moom lay def ci kaw jamono jii suñu borom xamal na ma ko at ya li ko Sëriñ Tuubaa di liggéeyloo di ñett yii: xam-xam bi, ndoxum Tuubaa ak kaaraangeeg Tuubaa. Ñett yi la ko Sëriñ Tuubaa di liggéeyloo. May ci woon nag bépp taalibe ak bépp jullit ak jaamu bi yàlla boo xam ne nii am nga xol bu baax boo xam ne nii mën ngaa liggéey Sëriñ Tuubaa, war nañ la ci ñett yi. Ndax Tuubaa mériwutuwul yenn dégg-dégg yi. Kenn ku ne nag war ngaa jël sa responsabilité ci kaaraange gi, kenn ku ne war ngaa jël sa responsabilité ci sa xam-xam bi, kenn ku ne war ngaa jël sa responsabilité lii nga xam ne nii mooy kaaraange geeg ndox mi. Ndax ndox mi gis nga kat Touba ca kanam ni muy doxee fi ñu toll. Kon kooku xaarul kenn. Sëñ Touba ku bëgg ànd ak moom doo xaare. Loolu am na luñ ci wax xamoon waxoon ci jumaay Poroxaan ji, waaye kañ ko waxaloon taalibe sëñ Moussa Bachir la. La koy liggéey ba ma ko waxee dañoo toog ab diir sëñ Muntaxa woote ko. Kon murid luñ song mu daanu. Entrepreneur yi sëñ Tuubaa mooy murid yi, lépp luñ bëgg a liggéey dañ ko liggéey ci sëñ Tuubaa moo leen di dimbale. Dégg nga, sëñ Tuubaa li mu yor du jeex. Ndax Covid 19 bii fitna ji li muy rëy rëy, ndax ak Touba li ñuy wax lu nekk ñu koy wax ci Touba, dama laay laaj ndax Touba ci boppam gis nga fi fitna ji. Nit ñi dund gu neex la ñuy dal, dund gu dal la ñuy dund. Ndax maanaam dañ ko gëm, dañ ko gëmuñu ko, dunduñu ko. Li ñuy dund mooy sëñ Touba. Sëñ Touba bu xasee fees sa xol dara dootu la neex. Ci sëñ Touba moo fees xolu murid yi. Moo tax yëgatuñu dara, dara yëguñu ko dul jàmm ak salaam. Man nit tawat na ba tàyyi tiit ci boppam ci biir Covid bi nga xam ne doo dem, doo gis kenn ku la jël, doo gis fenn foo jëm. Dégg nga ma ma téléphone, ma jël sama téléphone ñaanal ko mu daal di jóg ci saase. Loolu sàmbam dimbali na ci. Kooku dañuy sant yàlla nag. Ah, du sunu ngóora, du sunu dara, yàlla kese la. Ñun nag mënuñoo faj aajo, yàlla mooy faj aajo. Ah, damay wax mu leer, mënuñoo faj aajo, yàlla mooy faj aajo. Ñun li ñu man mooy ñaan ci yàlla suñu borom rek, yàlla wuyu ñu ci yërmandeem ju màgg ja. Waaw, kon nag ah li nga xam ne nii moom la ñuy def fii fi Touba nag, ah na ci murid yëpp jóg jàpp muy liggéey bi Sëñ Touba bii. Màggal gi ñu dëgmal it na ñëpp ñaan yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mu def tawféex ju rëy yoo xam ne musula am. Ndax kat Sëñ Muntaxa mii dafa waxoon bi muy door a toog dañuy nañ ko taw ba bum laal suuf. Kon taw boobee nañ ko ci jàppale, ca xam ne buñ ko ci jàppale wit yàlla jàppale na ko ba pare. Kon nag nañ ci jàpp, am ci yàlla, am ci Sëñ Tuubaa, am ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Lépp nag mooy ñam mi lu mu bari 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 xorom sa mooy Cheikh Ibra, maam Cheikh Ibrahima Fall Baal Mouridine. Kooku bu dee liggéey Serigne Touba nii nga xam ne moom la ko yàlla xamale, muy liggéey Serigne Touba mooy jaamu yàlla gën a màgg ci jaamu yàlla yi. Boo ko gisee moom maam Cheikh Ibrahima boolewul ak liggéey Serigne Touba ak boolewul ko dara. Looloo moo tax mu raw ci góor yàlla yëpp. Ñaanal Cheikh si jëmb mi nga xam ne moo ko fi nekkal nag ak i rakam ñëpp, yàlla sam borom dool gën fee yàggal lool lool ci barke borom Tuubaa. Ndax ñun dañuy dund Cheikh Ibra, ndax damay wax ni Serigne Touba Teew na ci man ñetti yoon yoo xam ni jaaxran ma bokk ak moom toog waxtaan ak moom ci Daaru Minam. Jibril alayhi salaatu wasalaam ba nga xam ne Yàlla mi ngi koy yebal muy jëm ci man, jëmmi Baay Faal la yor. Laa fa foo ko fekk, foo ko noo ko takk weesu na ko. Seydina Jibril ak leer ga jël ñu yóbbu ñu ci boromam, mu sant ñu li ñuy sant, dellu suñu ci ñu tàmbali liggéey bi. Maa ngi ñaanal nag mbokk julli yëpp, di ñaanal jàmm Yàlla yëpp, Yàlla sama borom doon ñu tawféex. Lii nga xam ni maanaam mooy koom mi na sax, Yàlla sama borom yëkkatiwaat ko ba kenn ku nekk am ci loo xam ne ni da nga ko mën a jaamoo Yàlla, liggéeyal ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuulillah sallallaahu alayhi wa sallam. Maa ngi ñaanal nag ñii nga xam ne ñoo fi jóge, Yàlla sama borom xaral leen àjjana, ci àjjana ji gën a neex ci àjjana yi muy Firdawsi ak leen yi ci gën a kawe. Yàlla na Yàlla sama borom dolli tawféex ji baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ñoo ngi ñaan nit dëkk Tuubaa bii, lépp loo xam ne fitna la mbaa muy lu ca bokkul, Yàlla na ko fi Yàlla sama borom génne ci lu gaaw a gaaw a gaaw gaaw nag. Maa ngi ñaanal ñëpp, di fàttaliwaat sama wëllër wi Sëñ Muntaxa, Sëñ Murtala Falilu, di ko nuyu bu baax, di ko dolli ñaanaleet moo ñi mu bokk Sëñ Tuubaa ñëpp ak ñi mu bokk lislaam bi yëpp. Jërëjëf, barkeb Sëñ Tuubaa, tawfeex. Waaw, seen chaîne bi di 24 actu nag, da nga daan ànd ak El Hadj Modou Guèye ci di ñëw, waaye man dama nekkul ci ab chaîne, ndigalu suñu borom rek laay jëfe, ndax du saabu ma neexee ma wax, déedéet, dañ may wax loo rek ma wax, ndax lañ may wax ka koy def du man, ka may wax la moo koy def, muy suñu borom subhaanahu wa taala. Waaw, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ni ñu leen ko waxee woon léegi, dégg ngeen ko, gis ngeen ko, tungu ne du teew ñuy nataal ni ko wolof yi di waxee. Kooku moom mooy Baye Cheikh Thiam xaritu boroomam, ñu gën ko xam ci Baye Cheikh Thiam xaritu boroomam. Moom dégg ngeen ni mu ko waxee rek noonu lay demee. Moom buñ ko waxloo rek dañuy daati woo ñu ñëw mu wax ko li nga xam moo di mbokk taalibe yi wala fu ñu mën a nekk ci àdduna bi. Kon ñu sant ci Yàlla ci li nga xam ne kàddu yi nga xam dégg nañ ko fi, di ñaanal ku tedd ki Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha, yen bi oyof lool ci kaw ak ci lépp loo xam daal ay yéeneem la. Kon nag di woo mbokk taalibe murid yi comme ni ko Baye Cheikh Thiam boroomam waxee rek ci liggéeyub Sëñ Touba bi nga xam moom lañ koy liggéeyloo fii. Tey nag ñi ngi ñëwoon fii seet si woon ko. Kon sëriñ bi ñu ngi lay sant baax, di leen jox dig daje ba beneen.